Luy tollook ñett ci ay béréb yoo xam ne yi rebelle yi ñoo fa nekkoon di MFDC, fii nu toll ni mel na ne loolu daal gaa ñi daal nañ koy yàq. Daañ ci dikk léegi, daañ ci toftali tamit loolu ba tey ak Ignace Ndeye bu fekkee jàppandal na, bu jàppandul daañ ci dikkaat 8 waxtu. Ak i tamit li nga xam ne ci wàllu bopp xabaar yi ba léegi tamit lépp loo xam ne li jëm na ci syndicat national bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu njàng mi itam ak IA, seen gis-gis ci fi ñu ci jot a toll ak mbas mi, daañu ci toftal incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ngeen ànd ak noonu. Luy tollook ñett ci ay béréb yoo xam ni rebelle MFDC yi ñoo fa nekkoon fi nga xam ne itam moo gën a catee fële ca diwaanu Ziguinchor ci bët saalimu réew mi. Mu mel ne loolu de gannaaw ba nga xamee ne am na ci fan yi nga xam ne ci la ñu nekk itam ngir daal itam yooyee nga xam ne ñoo fa nekk daal béréb la boo xam ne bii daal ña fa nekk nag léeg-léeg ñu dégg ci seen i nopp daal ay xeeti gimiñu kaddu bi gimiñu fetal yuy diis yoo xam ne léeg-léeg ñu dégg ko boobaak léegi toll na ci 10 fan ay fan yàlla. Armée bi nag daal itam ak itam sax armée de l'air ak daal yenn troupe yi nga xam tam ñoo nekk ci suuf si, kenn fu ci nekk itam ña ngi fay taxaw rek daal ngir diir ñi nga xamee ne dañuy fànq jàmm ji ak itam di dogale askan wi. Moussa Dramé.
Ay takk der yi di ndaw yi l'armée ñu ngi ci bët saalum réew mi li ko dalee 26 fan ci weer janvier bi weesu ni. Ci bataaxal boo xam ne it colonel Matar Diop xaatim na ko it, directeur information des relations publiques avec les armées di DIRPA, xamal na ci ne it ñetti mbëbët lañ ci fas yéene jot. Bi ci jiitu moo ne rek fexe ba neenal mboolem yëngu-yëngu boo xam ne it am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi koy def ci wàllu ñaawteef di làqu ji ci àll biir. Ñaar, fexe ba askan yoo xam ne ay daw làqu la ñu tàmbale nañ di ñibbi si seen i barab dëkkuwaay yi, ñi gën leen ci yokk kaarange ñi mën def li ni mel. Ñett, ñuy fexe it ba lépp loo xam ne si it yeneen yëngu-yëngu la yoo xam ne it samba boy ñu ngi koy def ci barab yooyu la, ñu ràññee ci it xeetu sinébar di drogue boo xam ne ñu ngi ko ciy ji bu baax di yamba, waaye tamit dagg àll boo xam ne mu ngi ci frankulaay lool kit lépp loo xam ne si it ay naxay mbaay la luubal ci wàllu njaay ak njënd mi. Ba ci démb ci guddi am na it ay soq yu métti di ay tir mortier yoo xam ne ñu ngi ko doon dégg ba ci ay dëkk dëkkaan yi ci mel ni Adéane Kawour, waaye tamit Mangakunda, Barka Banaan, Sengeer ba ci Goudomp. Donte sax xamaguñu ñaata nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, waaye it barki démb dong bastion rebelle di makkaan boo xam ne it fa la way fupp yi di nekk, ñu duppe leen la 2 9 ak Sikou, l'armée yàq na ko yaxeet ñi génn leen fa. Nekk noonu it am na fafal naaw di xeetu l'avion boo xam ne dafay naaw ci barab yooyu le di jàppale ñoo xam ne ñoo nekk ci suuf. Jamono jooju tamit ñoo xam ne ñooy yëngu ci wàllu géej bi di ay marine, ñoom it di am wër ak nemmeeku boo xam ne ñu ngi ko ciy def ngir mun leen ci bàyyi xel. Amagul benn tiitaange bu metti boo xam ne nemmeeku nañ ci askan wi, waaye it li ñuy gën a séentu mboot ne rek fexe it ba liy weesu ñu dal di am tekk tekkaare boo xam ne dana ci indi, rawat na ñoo xam ne ñoo di teewaayu ndaw yi l'armée. Waaye it ki nga xam ne si moo di Adama Sané, nekk njiitum base rebelle bu Sikum, moom nee na it dan sax dàq nañ leen ci barab yooyu le, waaye danañ ci fexe ba mën ci dellusiwaat ndax it seeni makkaan la. Makkaan boobee ba tey ñi fàtt na rek ñu ngi koy jëlee ci PAIGC bu Guinée Bissau, jamono joo xam ne doon nañ xeex ak tubaab yi, rawat na ñoo xam ne ñoo leen tegoon loxo di ay portugais. Ci beneen fànn it wutum jàmm boo xam ne bu doon daamar la, dañuy wax ne dafa paan, ndax it paan boobee tax na it ba pëccaxoo dal di ci tàbbi lool, lu bari ñu dal di ko ci nemee ko ci wàllu ñaawteef. Tonte sax askan wi doon nañ ci séentu bu baax mu am xaatim bu ciy jib ñeel wàllu wutum jàmm ba faw. Fitna bi léegi nga xam ne sax mu ngi soxeexoo jamono joo xam ne it way fëpp yi jëloon nañ seen i gànnaay seeni moomeel seen i bopp fii ci diwaanu Casamance, boobu ak léegi mat na 36 at. Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé, daañu ci dikkaat ci geneen wet gi feeg bu 8 waxtu jotee ak Ignace Ndeye ci mbir yooyu ba léegi. Joyantiyaat waxtu yi nga xam ne ci la ñuy jàng ci jamono yi nga xam ne mbas mi dafa nekk ci biir Sénégal, li ko tàmbalee 8 fan ci weeru février yi nga xam ne ci la ñu nekk. Njàng mi léegi ci ngoon gi daal, maanaam talaata ak alxames moom dañ koy bàyyeendi, maanaam kenn du jàng ci ngoon gi. Waxtu yi nga xam ne tam moom la ñuy joyantiyaat bokk na ci altine ba ajjuma, classe yi daañu ko ubbi 8 waxtu ba 2 waxtu. Bu fekkente ne ajjuma nag moom 8 waxtu lay doon ba 1 waxtu, 1 heure, ñu daal di taxawal mbir yi. Ñoo nag ñu yor wàllu njàng mi fii ci biir Ndakaaru, ñoom ñoo joxe xalaat boobule ak jëf joojule. Loolee am na ci syndicat jàngalekat yu ne ah kay baax na naam, waaye nag ba léegi itam desandi na, rawat nag waa SELS ak yenn xalaat yuñ ci am. Souleymane Diallo rotal ci ay kàddu, ñu déglu ko.
Circulaire bi inspectrice d'académie de Dakar jël pour réaménager heure liggéey ci biir jàng ci biir école yi, loolu ñun dañ ko rafetlu, ndaxte loolu dafay tax ba ñu mën a gën a xeex jàngoro bi nga xam ne mooy Covid 19. Mais pour ñun loolu rek doyul, ndaxte tey bu ñu réaménager heure de travail ci école yi te respecté wuñu mesures barrières yi, du am efficacité. Te tey ñëpp d'accord nañ le que ci école yu bëri mesures barrières yi respecté wuñu ko, ndaxte également matériel yi aussi yi nga xam ne moom moo fa war a nekk ci ay jumtukaay, ci ay port de masque wala ci ay gel wala ci ay lavage des mains, loolu également établissement yu bëri soit amul wala même su fekkee am na mais respecté wuñ ko. Beneen bi tamit loo xam ne ñun dañ koy naqarlu mooy que ne ministre de l'éducation nationale daaw bi jàngoro bi feeñee daan na woote ay waxtaan ak partenaires sociaux yi pour ñu seet yan matuwaay la ñu war a jël, yan mesures la ñu war a jël pour mën a xeex li nga xam ne mooy Covid 19. Mais ren quand même bi école ubbee ba tey, bi jàngoro bi ñëwaatee en deuxième vague ba tey, amul benn rencontre boo xam ne ministre de l'éducation nationale woote na ko waxtaan ci ak jàngalekat yi. Loolu tamit ñun dañ koy naqarlu. Li nga xam ne moom moo war teete fi ñu nekk mooy que ne un ñu fexe ba école yi yëpp, école yi nekk ci Sénégal, muy public muy privé, mu mën a am matériel ci wàllu gel, ci wàllu masque bu doy pour ñu mën a xeex Covid 19. Ñu fexe tamit mu am comité de suivi évaluation, parce que mën nañu jox établissement yi ay matériel, mais fekkee aussi parfois duñ ko respecté, ndaxte am na ñoo xam ne am nañ ay masque mais bu ñu duggee ci biir classe duñ ko takk. Donc contrôle bi dañ ko war a renforcer, renforcer également comme ni ma waxee matériel bi, renforcer également waxtaan entre ministère de l'éducation nationale ak partenaires sociaux yi, ndaxte yaakaar nañ ne mbir mi mbiru ñëpp la. Mesure bu manti doon pour mën a am efficacité, il faut également ñu waxtaan ci ak partenaires sociaux yi, te loolu daal moo amagul ba léegi.
Li aju yi tamit ci li nga xamee ne moo di wéy juru ndongo yi fële ca Tëngéej, ñoom rafetlu nañ joyant googu ñu joyantiyaat waxtu yi jëm ci wàllu njàng mi. Waaye nag itam amoon nañ ci jaaxle, waaye fi ñu toll nii seen xel a ngi ci xaw a dal, waaye nag jafe na lool ngir daal gone yi mën a wekk tëralin yi. Denise Sambou.
Mu am doom bu jigéen bu am 8 at, madame Ndaw a ngi rafetlu décision bi nga xam ne inspectrice d'académie bu Dakar jël na ko ngir wàññi contamination wu feebar bi ci jamono ji nga xam ne mu ngi yokk bu baax a baax.
Loolu moom lu baax la parce que dinañu épargner sax ñun parents yi nga xam ne dañu doon dem di yóbbu élèves yi ak di leen di jëli. Loolu moom dinañu arranger lool. Peut-être nag am benn réaménagement boo xam ne dinañ ko def ci heure de récréation yi. Te gis nañu ne li nga xam ne nag moom mooy pandémie coronavirus ba léegi mënul fexe ba wàññeeku.
Mesure boo xam ne tamit dal na xel bu baax a baax madame Touré mu yor ñeenti bant, moom nag jàpp na ne lii dafay rek andi tontu ci yenn jaaxle yoo xam ne amoon nañu ko.
Wax dëgg yàlla, ñun dalal na suñu xel, ñun waajur yi, ndax xale yu tuuti yooyu nekk primaire bari na ci ñoo xam ne Covid bi dese nañu xam ngaañ ak loru gi ci mën a am. Xam nañ na daal war ngaa takk masque, war ngaa raxasu, war ngaa moytu, waaye même moytu yeeg takk masque beeg raxasu yooyu yépp sax foog mag ñi di ci taxaw pour ñu mën di ko def def bu régulier. Soriwantoo bi ñu war di soriwantoo, muy distanciation sociale bi, daanaka xale yi jafe na ñu mën koo respecté. Ba tax na daal waxtu yooyu war leen a fekk école ñu wàññi ko. Ñun daal sant nañ ci bu baax a baax a baax.
Madame Diamé moom ñaari doom yu góor la am, moom it mu ngi rafetlu décision bi, waaye nag laajam mooy bu naroon am ci académie bu Tëngéej, nan la ñuy def ñi nga xam ne fay nañ seen cantine scolaire ba pare?
Buñ demee ba dugal suñu doom yi ñu war a def cantine war a lépp pour ñun ñu mën a liggéey la mën a am autonomie liggéey en attendant xale yi di wàcc 17 heures, ñun ñu mën a dem toppatoo leen. Mais bu ñu wàccee 14 heures wala 13 heures, ça veut dire que ñun ñuy nekk ay femmes actives day xaw a jafe, dañu am jafe-jafe ci li ñu mel.
Mesure boo xam ne dinañ ko tàmbali 8 fan ci weeru février ci académie bu Dakar, waaye fii ci Tëngéej parents d'élèves yi a ngi tàmbali di waajal seen bopp, naam benn décision jëlaguñu ko. Tëngéej, Denisia Sambou pour Sud FM.
Denisia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ca Ndar ci wàllu njàng mi ba léegi, université Gaston Berger, gars yi ñi nee ñu étudiants yi maanaam daañu teggi mot d'ordre bi, maanaam grève bi ñu doon grève daañu ko taxawalandi ba jëmmi jamono. Ñoom nag ci wàllu njàng mi, gannaaw ba nga xamee ne ubbiwaat nañu restaurant yi, ndax ñoom bu nu meree genn ngànnaay lañ am, mooy bis boo xam ne bi kenn du fay dara, ngénteel tubaab lañ ko tuddee, dem lekk ba suur naan, kenn du fay tus. Loolu nag indi woon ay jafe-jafe ba na ko ràpp tëj. Nee ñu sax am na ko fa jaar koo xam ne ki daal xëy na ku sunu borom jàppale la ba mu fayal leen ticket yi. Am na ñu wax loolu itam, Yves Tendeng.
Jàmm ak daal dellu si na ci biir daara ji kawe gi di Gaston Berger bu Ndar, fi nga xamee ni waa coordination des étudiants, fi nga xamee ni waa coordination di kuréel bi ëmb ndongo yi daal nañu dakkal seeni mot d'ordre de grève ci ëllëgu jàmmaarloo yi fa amoon ci seeni diggante takk der yi. Muy dogal bi ñu daal di jël ginnaaw bi ñu fa tijjiwaatee restaurant yi. Foofule jamono ji daanaka mbégte la ñu nemmeeku ci ñu bëri ci ndongo yi.
Affaire bi bon, démb métti woon na nag, métti woon na parce que fii étudiants yi ci bëri, surtout ñi nga xam ñu ngi licence 3, voilà, toog 3 mois amoo bourse ci ay problème ndaw yi loo xamante ni même pas ay quelques millions mën na koo faj, mais ñoom ñi préféré téye affaire. Des fois da ngay xaw a ragal quoi, da ngay xaw a ragal, da ngay est-ce que du sax ñoom GST du arrangement ci ñoom, voilà, da ngay xaw a ree ba tas daal.
Et on a trouvé que les restos sont ouverts.
Maintenant, on est là, louange à Dieu.
Ndongo bile moom nëbbul benn yoon jafe-jafe yi mu jànkonteel ci tëjub seeni restaurant ci àllarba gi.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, li ci ay étudiants ñoom dañoo endetté wu sax. Bien sûr, affaire yi gars yi, parce que déjà boo xoolee bourse yi commencé woon nañ fay, mais nekkul ñëpp a laaloon daal.
Waaye bi ñu leen laajee seeni xalaat ci lu soxal journée sans ticket yi, maanaam ngénte tubaab, ndongo yi lee yu Gaston Berger di ñu xamal ne du lu leen gënal.
Àdduna bi lépp loo fa gis rek loo xamante faj nañ ko, waxtaan moo ko mën a faj. Mais tamit li nga xam ne autorité bi moom la ñu war a def mooy dañu war a jox cër étudiants yi. Xam na loo xamante ni arrangé wuñu sant bi ku sañoon dem jàngee, liñ tardé dafa bëri. UGB boo xool dina ci ginnaaw seen année bi dañ ko invalidé woon, ñi defoon session unique tardé, ñu bëri tardé nañu ci dañ sacrifié étudiants yu bëri. Comme sant bi GC bi nii ba démb même ba ñuy wax ba étudiants yi di wax ne dañoo war a laal pédagogie bi, gars yi ak kii nañ ci, mais nekkul moo leen gënal. Mais boo xoolee loolu moo nekk seul moyen de lutte bi, parce que instant bi bu gars yi étudiants yi génn fii ci biti di taal tali bi, nekk moo leen gënal. Ay citoyen lañ nekk, loolu moo leen gënal. Xam nañ li muy amee impact ci koomu réew mi, voilà.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Lu tolloog 50 liggéeykat yu nekkoon ci Bolloré, ñoom nag dañu leen daal di rek jëlee foofu le, dàq leen. Ba tax na tam syndicat bi nga xam ne moo jëm ci wàllu auxiliaire yi nekk ci wàllu transport bi, loolu metti leen lool. Ñu ne sax mbir mi fokk rek ñu yóbbu ko ci wàllu yoon. Mor Diop waxtaan ci ak El Hadj Moussa Thiam.
Di dund lu metti trop, ndaxte ñun mënuñoo comprendre. Tolloog 62 liggéeykat, fi mu nekk 57 yi dàq na leen ba noppi, ndax jot nañ seen lettre de licenciement. Mu des cinq délégués du personnel yu nga xamante nii dañuy demander seen autorisation au niveau de l' inspection. Lu nekk ci wàllu yoon nag, ñun duñ ci wax, dañuy bàyyi ba yoon def liggéeyam ba noppi, lu ñuy soog a àddu, ñu àddu ca loola. Li ñu gën a métti mooy biñ tàmbalee ak léegi gisuñ benn autorité boo xamante ni wax dëgg Yàlla sol na daal wala def bons offices allant dans ce sens. Te ñun li ñu gëm mooy Bolloré dafa ñàkk marché oil gaz bi ak pétrole bi nga xamante ne nii son excellence président de la République Macky Sall def ne content local, maanaam pétrole bi sénégalais yi ñoo ko moom, pour sénégalais yi la, te sénégalais yi ko moom nag ñoom lañ koy jox, ñoo koy liggéey. Ñun dañoo d' accord loolu. Loolu bu amee, liggéey am ci biir Bolloré, ndaxte Bolloré ñëpp xam na ne groupe la multinational la, war nañ toll ci juróom-ñeent wala juróom-ñetti entité. Xanaa nag su jafe-jafe amee, groupe yëpp am jafe-jafe, parce que kii ci groupe bi la bokk. Nit fekkente ne da ngaa am loxo, am tànk, am bopp, am leneen. Yow sa loxo di métti, ñu ne loxo bi dañ koy dagg, xanaa dañ ko faj sax ba xam dina wér wala du wér. Waaye jékki-jékki rek ne loxo bi moom bëggatuñ ko gis, dañ koy dindi, c'est parce que loxo boobu daf ko ñorutoon. Mais ba tey jii wax dëgg Yàlla dégg amaguñu benn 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 réaction. Dañoo salfaañee loi bi, mooy la loi 97 17 du 1er décembre 1997 portant le code du travail. Ñaareel bi mooy ordonnance bi ñuy waxal, mooy ordonnance 04 bu 2020 bi Macky Sall génnee au mois d' avril. Ordonnance dafa ne su nekkee ci pandémie bu kenn dàq benn liggéeykat. Loolu tax Macky Sall génne ay milliards yu bari. Suñu xeex lii contentieux la. Ce qui est sûr mooy dañ koy teg ci yoon ba yoon jox nu dëgg mbaa mu xañ ñu, doyloo suñu yoon, lu mu ñu jox rek ñu jël.
Li tolloog 2000 ci ay marchand ak yoroon ay taabal ñu doon jaay ca marché bële nga xam ne moo di marché central ba nekk ca Kaolack, dañ leen a jëlee foofule. Mu nekk nag mbir moo xam ne mii doy na waar lool ba metti na leen, ba daal coow li nee na kur, ndax daal jëlee na leen ci bérébu jaayukaay yooyu. Mamadou Mbacke Niang mooy jiite nag ñi nga xam ne ñoo di commerçant marchand yi nekk foofu ak tablier yi, waxtaan ci ak Awa Thiaw.
Fii à Kaolack kese daanaka ëmb nañ lu mat 2000 ak nangam ci ay membres. Préfet ak gouverneur, ñun d'abord dañ koy remercier. Ñun jàpp nañ ne Sénégal, surtout Kaolack, li koy baaxal ci ñun la war a mën a jógee. Ñun les marchands tabliers, ñun ñoo engagé woon bind lettre demande dem déposer ko préfecture bi ñuy def Kaolack propre. Garage Nioro ak feneen bi ñu koy nettoyer, yaakaar naa ne ñun ñoo fa ëpp ay membres ñu fa yóbbu pour nettoyer Kaolack. Kon ñun du ñu yàq, ñun luy defar lañ defar. Ci préfet jógee defar dëkk bi, dañ ko ci remercier en tant que citoyen di ay marchand tablier bëgg dëkk bi baax. Wax dëgg Yàlla, dañ bëgg dëkk bi baax rek, ñun la ñuy defaral, et di ci féliciter le préfet et le gouverneur ak le maire Mariama Sarr. Amoon na suñu ay xale yoo xam ne fii lañ dajale woon xaalis di ko petoo, dajale xaalis dem def ko ci ay gaal yi départ Casamance, yi départ Ndar, ñu dem xawma Barsax, xawma Barsàq. Finalement liñ ci mujjee ay desal moom lañ mujjee, mu métti lu nag lool, ñu koy naqarlu. Mais après ñun ñëpp nag ñu constaté waat ne nag gars yi nañ leen bàyyi ay Barça Barsàq, marchand tablier war naa war a mën a jariñu fii ci dëkk bi, parce que autorités yi dañoo bëgg lu ñu Kon ñun bu ñu waxtaanee ak autorités yi, gën a ñu jox solution. Kon ñun ci la ñu nag toogaatee nag suñ biir waxtaan ne booy bu kenn demal ci gaal, bu kenn demal fenn, nañ leen toog fii liggéey. Bu ñu waxtaanee ak autorités yi, dinañ ñu organiser, utal ñu solution. Loolu nag vraiment ñu ngi ciy xaar le préfet di Kaolack, di ciy déglu le gouverneur, mais aussi dëkk di ci njëkk a déglu nag Mariama Sarr mi nga xam ne moom moo géré Kaolack. Li may wax monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall mooy ñu jàppale ñu autorités yi xam ne ñoo ñu ŋànk, comme ñun suñu loxo jotewul foofu, ñu dimbal ñu, yërëm ñu, xam ne ñoom ñoo njaboote. Suñu leen bëggee gis, gis leen, bu ñu bëggee wax ak ñoom, parce que ñoom ñëpp kenn tëjul sa buntu, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Te ñun jàpp nañu, am nañ yaakaar ne solution day am, parce que saa yu mbir xewee, préfet liy yitteem mooy solution askan bi. Suñ préfet Kaolack bi vraiment jàpp nañ ne solution fii dana ko def, incha Allah rabbi, am naa ci yaakaar vraiment. Waaw, suñ gars yi nag actuellement ñi ngi dàq ñenn ñi ba ay côté garage Nioro, dàq ñenn ñi est rond point Mérina, ñenn ñaa nga guy ga fële hôpital, ñenn ñaa nga fii ci buntu rajo Sud FM, ñenn ñaa ngi dem feneen. Mais nag bon, ñun dañuy jàpp ne préfet dafay defar, tey li muy defar ñun la koy defaral. Di ko remercier, di ko wax ne mais aussi ñun tamit nag dañuy doon dépense, ñu ngi koy tàllal loxo moom préfet, di xaar ban solution la ñuy teg.
Foofu la ñuy daal di taxawale, foofu la ñuy daal di taxawale, foofu la ñuy daal.